Lu leen.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen.
Sabab lu leen te bu leen sukkandiku.
Pot boo xam ne bu ndaw la, moom itam am na lu muy faj, ak it enveloppe bii nga xam ne it moom nga téye sa loxo ñu bind ci. Ñu bëggoon a xam ñaar yii nii lan mooy seen njariñ, lu leen tax a jóg.
Waaw, bu dee bii garabu estomac la, moom dañ ko composé ak ñambi bi ñu lekk fii ak pataas, meewu bëy ak garab bu ñuy wax hoo, ñoom lañ composé. Kii lu estomac tëx tëx daf ciy sàkk pexe ci kàttanu suma borom. Mais waxtu wii nag valable tut, ndax bi sàkk pexe juddoo la lépp fay, ndax kii 99 garab ñoo ko composé. Garab yi koy composé da nga leen weer bañ wow, nga taal leen comme safara bañ lakk ba ñuul kukk. Ba pare danaa ñoo nekk ci soo yële ci kaw, lakk ba ñuul kukk. Su koy nit kiy jëfandikoo, même bu dee diabète, xeetu hépatique bu mu mën a nekk ba ci cancer, kii moo ci gën a gaaw, mooy sàkk pexe bi. Bu dee asthme daf ciy dox, bu dee estomac daf ciy dox, bu dee xeetu hépatique bu mu mën a nekk daf ciy sàkk pexe. Ndax garab yuñ composé ut ko ba noppi, weer ko ba mu ow, ñu lakk ko ba mu wow, walaat ko. Mais moom du dox ci wàllu kàttan, du dox ci wàllu sëy. Mais kii sax farata la ci góor wala njaboot bu ne mu ne ci këram. Même boo lekkoon tooke wala poids wala lekk bu bon, tibb ci ko di nga naan rek, fu nga ko fekk day yàqu. Lépp loo mën a lekk lu mu bon na lekk lekk tooke bu ne, soo koy naan mu koy tur ndox du taxaw. Waaye moom pouvoir am nag doxu ci wàllu kaaraange, déedéet. Maanaam lépp loo xam dafa nekk lu bon ci biiru nit dafay àgg sàkk ci pexe, waaye kenn du ko sangoo, kenn du ko diwoo, naan rek lay nekk. Bu dee ñi nga xam dañoo am estomac, kuddu lem lañ koy booleeg di ko jëfandikoo. Bu dee ñi nga xam dañoo am hépatique, dañuy tàngal 1 litre ndox ba mu tàng, ñu teggi ndox mi teg suuf, tibb kuddu sotti ci kawam ba mu def une heure de temps, parce que garab ci suuf la jógee. Moo tax boo tàngalee ndox mi ba ndox mi tàng, da ngay tey gaz bi, teggi ndox mi teg ci suuf, jël garab bi sotti ci kawam ba mu def une heure de temps, nga segg ko. Boo añee kaas, boo reeree kaas, boo ndekkee kaas. Même bu dee hémorroïde wala ndoxu siti, fu mu ko fekk sàkk ci pexe, waaye du sàmm du aar. Même bu dee na ma Yàlla baal, ñi nga xam dañuy jëfandikoo sàngara wala tux, am na beneen bu mu ci ànd ak boo xam ne kooku nenu jën lañ ko booleeg. Am na benn xasida bu ma ko boole, xasida Seydina Cheikh, wax moom ngay def jar rek def ci biir, bu ko ku nekk mën na ko jëfandikoo. Mais bu dee bii ba tey encore sama njaboot ay Isa ibn Maryam mënuñu ko jëfandikoo, parce que kii dañ ko liggéey ak 366 ayatal kursi, 366 fa aw xaalaxa, 366 am xawiyun, 366 fa innahu kaana, 366 innama amru isaara sayan an yoxla lahu kun, 366 fa jasasun saqasun. Moo tax xajul ci tawatu biir. Lu mu fekk ci biir dana ci sàkk pexe ci kàttanu suma borom. Waaye moom doxul ci wàllu kaaraange, doxul ci wàllu niwi niwi. Bu dee métti tamit, maanaam lépp lu nit lekk muy lekk bu bon, moom mu gën a gaaw ci sàkk ci pexe. Mais farata la ci nit ku ne nag mu yor ko ci këram. Waaye malheureusement liñ ci yor ci commande mënatul jeex na fi mu toll nii takk. Waaye nag sant Yàlla bu baax. Mais nag garab yaa ngi ñëwaat léegi incha allah ci kàttanu Yàlla.
Sababu lu leen.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen.